Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd beeg Sénégal 7. Nañ koy taamoo defee, ñëwaat nañ ci jotaay yi ñuy waxtaanee mbirum wér-gu-yaram ak suñu naturopathe docteur Abdoulaye Diallo. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Seyda, nee naa la man duma docteur.
Ñu ne naturopathe alors.
Man fajkat laa rek.
Waaw.
Waaw, xaw ma nag fajkat lu muy tekki ci tubaab, waaye man daal fajkat la. C'est-à-dire le mot docteur, bàyyi ko ak ñooñu quoi. Waaw, man xëccoo ma dara. Xëccoo ma titre quoi.
D'accord, yaa ngi koy wane déjà ci say actes yi ngay poser avec tes patients. Donc ñu rafetlu bu baax dalal bi ñu dalal tey ci sa kër.
Mais seen kër la.
Voilà, c'est la première fois. Am na ñu mbégte.
Ah oui, c'est la première fois nga ñëw fii.
Oui.
D'accord.
Ñu ngi am mbégte ci dalal bi.
Merci, merci.
Teraanga bi ñu fi fekk yépp.
Ban teraanga?
Waaw, xam naa ne xeeb nga ko nag, waaye rëy na ci ñun lool sax. Ñu ngi lay nuyu kon di la dalal.
Xam nga man tooroor laa, boo ma laasee fleur rek damay gis sama bopp léegi ma rek quoi.
Ah.
Yéen a baax rek ndeysaan.
Teraanga bi bëri na. Donc tey ñu nar a waxtaanee lu jëm ci wàllu stérilité. Xaw ma ndax tële lañ ko mën a wax.
Non, stérilité du tële. Tële mooy impuissance.
Impuissance.
Stérilité mooy ñi mënul am doom.
Ñi mënul am doom.
Góor wala jigéen. C'est ça que tu veux qu'on débatte.
Waaw, loolu laa tey, waaw.
ñi mënul am doom Waaw, parce que mu ñu mënul am doom, c'est pas seulement jigéen. Dafa am stérilité masculine, am stérilité féminine.
D'accord.
Xaw ma nag ban ngay bëgg ñu kii. Stérilité tout court.
Mën nañu waxtaanee stérilité, mais nga ñambaas ci góor ak jigéen yépp.
D'accord. Stérilité en général mooy góor wala jigéen bu mënul am doom. Bu musul sax am doom. Boo musee am doom, nekkatoo stérile, mais feebar moo la dab ba mënutoo engendrer. Mais stérile wax dëgg yàlla dañ ko jagleel koo xamante ne munul rek am doom. Munul am doom ak munul am doom aussi bokkut. Munul am doom feebar, munul am doom musul am doom. Mais kii musul na am doom, mais munatul ak munul bokkul. Ci wàllu jigéen bari na li koy indi. Am na ay jigéen déjà yu dul gis règle. Est-ce que xamoon nga loolu? Bi ñu juddoo ba tey mosuñu gis règle.
Ah bon?
Waaw, man gis naa benn mère bu ne doom mosul gis règle. Mu ngi am 17 ans, xaw ma 18 ans la ma waxoon. Ndax mun naa ko faj? Ma ne ko xaw ma ci dara. Ku mosul gis règle moom mënuma ko.
Loolu c'est normal.
Man li may faj mooy règle bloquée. Te kii règle bloqué wul. Li may faj mooy règle anormale, te kii amul règle bay anormal. Li may faj mooy règle bu métti, moom amul règle ba muy métti. Donc du ma tëb tëb rek ne mën naa faj loolu, c'est impossible. Waaw, ça c'est possible que mu am bi ginnaaw nit mën na ñëw am deux sexes. Xam nga loolu? Xaw ma olof yi ko naan ngun ngaana, xaw ma.
Ngoonu ngaana.
Voilà.
Moom la.
Donc yàlla moom tëlewul ci li muy créer, te ba léegi mu ngi créer. Donc la plupart nag la koy indi mooy ay waajur yu am siti, paa bi ak mère bi am siti intense te fajuñ ko. Bari nañu mënul am doom, toppam siti lañu am. Seen waajur ñoo leen wala siti, seen waajur dañoo amoon siti à un certain degré, ñoom ñu wàll leen, parce que siti nee naa leen germe la, bien que tubaab xamul luy siti. Bu dee ko góor ki spermam day yàqu, soit que mu azoospermie wala oligospermie wala asthénospermie wala téranospermie wala tétraspermie wala hypospermie wala hyperspermie wala nécrospermie. Bu dee jigéen mun na di gis trouble de règle, mel na sax di gis règle, mais règle yi di perturbé, di anormal, wala bu amee siti bi moom muy règle yi sax mën na normal, mais saa yu sëyee ndox bi day génn. Fenkat yi dinaan rab la, rab amu fa place. Rab esprit la rek. Rab esprit la, esprit amul place ci farj. Dégg nga ma? Esprit c'est là.
C'est-à-dire rab, c'est un mauvais esprit. Yaa ngi dégg bu baax? Mauvais esprit, c'est un esprit malsain. Loolu mooy rab, basta. Bu dee nag créature la, loolu xajul ci nit. Nit day muus, xel dañ ko def pour ngay xalaat. Dégg nga bu baax? Rabu àll nag dafa am yooyu moom, même mala, même kii, même mbaam dañuy naan rabu àll la. Léegi nag siti bi day tax boo séyee ndox bi génn, wala même boo ëmbee mu yàqu. Mun nga sax ëmb ba huitième mois mu yàqu. Kooku siti intense la. Man Diallo, 30 000 lay fajee siti, 3 semaines mu jeex. Dégg naa nag am na ñuy laaj 500 000.
3 semaines mu jeex définitivement?
Pas définitivement, Yàlla bu mu jeex définitivement. Siti, il faut mu des ci nit, il faut mu am tuuti.
Maanaam gàllankoor yi muy def.
Waaw, yaram dafa soxla siti. Siti mooy liquide salé dans le corps. Le corps a besoin à la fois d'un liquide salé que sucré. Voilà. Donc pas spécifiquement nag totalement liquide salé et ce qui va avec, loolu mooy siti. Léegi nag siti aussi mun na tax bu dee siti am nga ko, yow mi góor ngay gaaw daanu. Donc kenn mënu, kenn warul faj éjaculation précoce fekk fajoo siti. D'ailleurs kenn mënu ko faj fekk fajoo siti. C'est pourquoi tubaab doo gis mu tubaab mu jox la garab boo xam ne da nga koy naan nga wér ci gaaw a daanu. Am nañ nag yoo xamante ne mën nga ko utiliser pour benn guddi Wala sax pour benn rapport.
Yokk la doole.
Du sax doole. Gaaw a daanu du yokk doole. Gaaw a daanu genre anesthésie la rek pour nga yéex a daanu, lenteur la. Yokk doole ci puissance sexuelle la. Garab yooyu la ñuy wax aphrodisiaque yi. Kooku pour benn guddi la. Nooy fajee ngóor a raxasoo biir borom, fajoo siti borom. Borom bu amee hémorroïde munoo faj ngóora bi, c'est pas possible. Borom bu amee colopathie munoo faj ngóora bi, c'est pas possible. Ñii di wax fii dañuy faj ngóora yépp, mën na am ne am nañu dégg, mais yow miy dem faju ji, est-ce que ñooñu naan dañuy faj ngóor, est-ce que mën nañu faj hémorroïde? Est-ce que mën nañu faj colopathie? Xamuñu sax colopathie. Yow, est-ce que xam nga colopathie? Man maa ko njëkk a wax fii ci médecine traditionnelle. Seetloo ko léegi sax commencé nañu ko di ko toppandoo. Munoo faj puissance sexuelle fajoo siti. Foo fi nga boo dee fi nga demoon kay, yooyu la la jox, c'est-à-dire daf la faj garabu ngóora sans passer par ça. Te yow leer na la am nga colopathie, leer na sa biir day seere, leer na da nga am hémorroïde, leer na da nga am siti. Bul defati foofu, xamal ne kooku mënul faj. Léegi nag alquran buy faj ngóora néew ma amut. Déjà benn ay alquran, kaaf ha ya ayn sad, zikru rahmat rabbik abduhu Zakariya, nga yem ci Zakariya bi, boo ko bindee 117 fois nga naan ko, da ngay puissant. Jox naa ko nit ñi. Mais bu doon nag, bu dee nag yow sa puissance sexuelle ci biir bi la jaar, même bu amee effet, ça ne sera qu'un effet aphrodisiaque, parce que bul weddi alquran mun na faj. Yàlla moo ne wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wa la yazidu zalimin illa xasaran. J'ai fait descendre en ce Coran flux de guérison et de miséricorde pour ceux qui croient, mais perdition accrue pour les impies. Dégg nga mu baax. Léegi nag mu ngi mel ni nit am hémorroïde naan day dem ci bindkatu saafara. Yow, bindkatu saafara daa mën a faj hémorroïde? Bindkatu saafara daa mën a faj colopathie? Daa mën a faj constipation? Mës ngaa gis saafara booy naan rek biir bi daw? Biir mën na métti wala boobu métti, ñu bindal la saafara wala ñu ëf ci ndox mu sedd. Bu doon loolu kay, ñu bind kaamil bi yëpp ñu naan ko dootuñu feebar. Ah, De faj bi, la plupart ci alxuraan, faj bi ci faju xol la, parce que xol bi bu feebaree lépp feebar. Parce que alladina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatmainnu qulub. Ceux qui disent qu'ils croient et forgent le cœur par l'invocation de Dieu, n'est-ce pas, c'est en invoquant Dieu qu'on arrive à forger le cœur. Parce que cœur bu yàqu lépp yàqu, bu feebar lépp feebar. Donc alxuraan bi moo koy defar, moo koy faj. Zikru kay gënul laa ilaaha illallaah ak jàng alxuraan, n'est-ce pas? Revenant sur siti bi, ni muy def góor: éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, manque d'appétit sexuel. Sa xel du ci sax nekk, surtout boo amee siti am diabète wala am siti am hémorroïde, sa xel du ci sax nekk. Après ñu ngi naan dañ la takk xala. Ban xala? Wala ngay tox cigarette lu bëri, ça coupe l'appétit sexuel, mon Dieu, kenn takkul xala. Wala ngay stressé, amoo dépense ba nooy sëy boobaa ma xam ne nga yaay mbaam. Yow suba suba amoo lu la sa jabar ndekkee, loo koy tëdd doye. Yow kay am nga jabar, amoo loo fanaan, mooy problème de petit déjeuner. Bu la ma TikTok nag, comprendre nga? Koo xamante ne amoo dépense suba, amoo petit déjeuner suba, nooy nekkee góor? Stress, c'est le premier signe de faiblesse sexuelle ou bien d'impuissance sexuelle, premier symptôme. Donc toujours revenant ci siti bi, boo ko amee sa karaw day dagg, boo ko amee sa nopp day riir, boo ko amee mu nga am pied d'athlète, mooy diggante baaraam tànk yi di weex, parfois sax muy xeeñ. Boo ko amee mun nga am ay xasan ci yaram, boo ko amee mun nga am ay heure ci yaram bi. Loolu yëpp siti la. Tubaab mënu ci dara, amuñu comprimé am, amuñu piqûre am, amuñu pommade am, dañuy wax rek. Siti boo koy faj wala ay tache boo koy faj, ci biir d'abord ngay faj, deret bi ngay jaar nga faj ci biir ba pare nga faj ci kaw. Donc pour quelqu'un qui a tache, moo am ay tache wala ay xasan, damay naan fajal siti d'abord 3 semaines, un peu moins de 3 semaines, après nga faj li ñuy wax xasan heure. Garab bi noonu laa ko tuddee, xasan heure, mais ça c'est pas xasan heure rek, c'est tout ce qui est dermique quoi, loolu lay faj. Comprendre nga? Siti boo ko amee en tant que jigéen, sa biir bi tilim, mën na la yóbbee ba nga am trompe bouchée, mën na la yóbbee ba nga am perte blanche qui pue. Est-ce que xam nga jigéen warul lekk gerte, surtout caaf? Da koy xeeñal. Jigéen du lekk gerte caaf, da koy xeeñal. Est-ce que xam nga ko am siti du lekk gerte? Te da lay bëggaloo gerte la plupart. Waaw, da lay jox envie lekk gerte. Maafe gerte waroo ko lekk, xorom guddi waroo ko lekk. Boo amee siti da nga war a bàyyi yabooy ak yenn jën yu ñuul yi, ay thon doo ko lekk, ay sardine doo ko lekk. Tu m'as compris?
Oui.
Biir bu tilim ànd ak aussi siti mun na dem ba yóbbalee la fibrome. Boo ci boolee manque de rapport sexuel. Moo tax boo demee ay Gabon, ay France, pour nga gis fi jigéen bu am fibrome, c'est très rare parce que elles sont très tôt actives sexuellement. Góor yi nag seen faiblesse sexuelle aussi, am na ñoo xamante ne dañuy masturbé wu te xamuñ ne loxo kenn du ko teg ci awra. Loxo bi dafa am tooke. Même en blaguant, même couchant, bul jël sa loxo di foowee sa awra, wala bul am sax habitude di dugal sa loxo slip. Loxo bi dafa am tooke, dafa am venin, kenn du ko laalee awram. Même fellation yi ñuy def, c'est pas bon, day wàññi sa ngóora. Gis nga loxo par exemple, boo fi amee picc, boo nee nii rek da ngay gis picc bi gën a rëy parce que lii dafa am tooke. Tu as compris? Donc ci stérilité, voilà li mu mën a wax loo xamante ni siti moo koy indi.
D'accord.
Lu koy saafara?
Da ngay faj siti bi. Après nga faj, nga jël garabu, bu dee jigéen nga jël garabu am doom bi. Garabu stérilité 45 000 lay jar, mais siti bi ngay njëkkee 30 000. Nga raxas sa biir 15 000. Bu dee loolu kese. Bu dee amoo trompe bouchée, amoo kyste ovaire, amoo fibrome, même boo amee benn trompe mun nga am doom. Xamoon loolu, benn trompe mun nga am doom. Bu dee góor gi nag, bu dee ku góor ki, bu dee siti bi mun na yàq maniwam. Bu dee nag yàqagul maniw bi, jigéen bi tamit amagul benn problème, nañu faju siti bi tout court, ñu am doom. Man par exemple, boo amee problème sperme wala sa jabar mu am doom, dama lay faj, du ma la bàyyi tànk amoo doom, parce que alxuraan bi laay su ma paree samay cartouche yëpp ci alxuraan bi laay mujjee. Alxuraan bi aussi am na ay alxuraan comme kaaf haayaan sad bi ma wax sànq, mais da ngay dem ba radiyan, am na nu ñu koy bindee boole ci yaa wahab, couple bi di ko naan 30 minutes avant rapport, Yàlla may leen doom.
Boobu du Mariam, surtout Mariam.
Waaw, moom kese moo am suurat ci alxuraan, parce que Dieu l'a élevé au-delà de toutes les femmes. Mooy la Vierge Marie.
Si diiru ñaata nga koy faj, oustaz kii?
Siti.
Docteur.
Nee naa la 3 semaines, un peu moins de ça même, parce que six sachets la, sachet bu nekk 2 jours et un matin lay def. Voilà quoi. Siti boo ko amee doo mën a am doom. Siti boo ko amee doo wér ci diabète. Siti boo ko amee doo wér ci puissance sexuelle. Siti boo ko amee doo wér ci hépatite. Siti boo ko amee doo wér ci arthrose. Siti boo ko amee doo wér ci polyarthrite rhumatoïde. Siti boo ko amee doo wér ci drépano SS. Siti boo ko amee doo wér ci drépano AS. Siti boo ko amee doo wér ci rhumatisme. Siti boo ko amee doo wér ci arthrite. Dama mën a faj de. Chet, Yàlla may na ma.
Am na ñu bëri.
Xam nga Yàlla bu la may rek da nga koy xam. Jelaani barke Sayyidina Muhammad ak kaaba bi mu jublu, Yàlla may na ma ci faj.
Macha Allah. Am na.
Te boolewuma ci fen, ànd ci full bu mot sëkk nag. Nit ñi dañu foog ne damaa tàng, booy ñëw si ma sax ñu ne ko moytu ko, dafa tàng am. Non, c'est que si tu viens correctement, je te reçois correctement, c'est tout. Man nit nit dong la. Nooy jógee sa kër depuis fajar nga ñëw di ma seet si, ma la ñàkkal fayda wala ñàkkal kersa. Ñëwal rek, boo ñëwee humble, tu me trouves humble, tu viens correct, tu me trouves correct. Mais nag te téléphone ñu naan depuis bi nga jógee sa kër, il faut ñu expliquer la kër gi, c'est-à-dire ñu expliquer déjà dans ci vidéo bi nga ma xamee sax am nga adresse, nga topp sa téléphone di ñu woo, di ñu woo, di ñu woo plus de 10 fois, et puis ba nga àgg kër ga sax nga fekk ay nit bindu, nga ñëw naan accident. Regarde-moi ce truc là. Ci kii Macky Sall sax bu fi ñëwee day rang sama kër. Macky Sall bu ñëwee day rang. Billahi, sama yaay bu ñëwee day rang fi may liggéey. Barke Seydina Mohamed, sama yaay bu ñëwee day rang, sama papa bu ñëwee day rang, parce que c'est pas chez moi, c'est mon bureau. Ils viennent en tant que patient, dañuy rang. Bu ñu ma soxlaa nag kër ga, ma sukkal leen, raamal leen, mais bureau ba correct. Sama jabar sax du ma xàmmee suñuy liggéey. Non, je blague pas avec ce boulot. Et puis beneen nit laay doon, parce que pouvoir lañ ma sol. Soo toogee ci bureau bi, xalifa Yàlla sur terre laay doon. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Dieu moo lay faj, Yàlla moo lay faj, mais passant par ma main. Donc caaxaan xaju fa. Gisoo man du ma recevoir ci chambre fermée wala bureau fermé. Non, du gis nga bayal bi, gis nga sama bureau, non?
Oui.
Bayal la. Sama jabar a ngi déglu li may traité, sama doom a ngi déglu, sama jarbaat a ngi déglu, parce que ñaanuma Yàlla fen ci li may def. Te kenn du ñëw di ma poñe daan fay ma wax nga ma li defoo ko. Kenn du ma ci saaga aussi. Je suis zen. Bu doon triant laa kay, du ma defee noonu, du ma sax recevoir sama kër, du ma sax gaare sama oto nag ci buntu kër gi. Damay moytu lu bëri. Du ma dugg Auchan, du ma taxaw ci station essence. Man fu ma neex laay dem, awma sens interdit, parce que je suis un homme libre.
C'est-à-dire un homme qui assume ses responsabilités. 2016 jëm léegi lekkuma dërëm bu lewul, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma lekk dërëm bu lewul. Kuy ñëw ci man doo wér, Yàlla boo yegsi. Te nee naa nit ñi ci seen chaîne laa ko waxoon fële Sénégal 7, nee naa képp kuy ñëw ci man la veille defal ñaari rakkaan ne Yàlla sama borom, su ma naru wér, Yàlla bu ma de, Yàlla bu ma naa am gàllankoor ba du ma dem ci kër docteur Diallo. Mais Yàlla da koy nangu. Gisoo nit bu la sonal, yéen jigéen ñi laa koy jox, parce que ñoom elles sont sincères en amour. Nga topp benn góor mu nax la, nax la ba nga nopp ko, fekk moom il n'était pas sincère, far bàyyi la, mu sonal la, nga découragé, mu occupé sa bopp. Billahi jarul sax ngay def ay rakka, da ngay ne rek: "Dieu, aide-moi à oublier Jelani."
Alors docteur, ñu góor ak jigéen, am ñoo xam ne jamono ji am nañ jafe-jafe ngir am doom. Gannaaw bañ la dégloo, certainement seen xel dal na ci li nga proposé comme offre de soins. Buñ bëggee ñëw ci yow, naka la ñuy def?
Samedi, dimanche, lundi lay liggéey. Pour le moment emploi temps bi nii la: samedi, dimanche, lundi, Petit Mbao, 8 heures ba 14 heures. Jusqu'à 14 heures dañuy enregistré nit ñi. Bu 14 heures jotee dootuñu bind tuuru kenn. Léegi nag 14 heures ku mu fa fekk di nga toog ba ma recevoir la. Du ma ñibbi tant que jeexlu ma nit ñi. C'est ça le mot 8 heures, 14 heures, loolu lay tekki. Ça veut pas dire 14 heures pile rek, même bu nit ñi desee ma neen génne leen. Non, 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 je respecte les gens quand même. Petit Mbao laay liggéey. Entre Petit Mbao am na ay clando. Clando boo jël nga ne ko kër docteur Abdoulaye Diallo ci mango yi, ñëpp xam nañ fa. Attention, boo nee docteur Diallo kese nga yem fa, dañ la yóbbu ci Ibrahima. Kooku Grand Mbao la nekk. Kooku la ñuy njëkk a xam parce que def na fa 5 ans, xaw ma 10 ans avant moi. Fàtte naa ñaata at lañ ma waxoon. Bokkuñ sax médecine. Te kooku di fay ko 10 000 consultation. Man duma fay ko 10 000, duma laaj ticket. Xaw ma loolu man. Yow ñoom li yow looy consulter sa patient, parce que mooy ñëw nga ne ko loo amee, mu wax la loolu. Loolu da ngaa consulter di lekk alal jàmbur rek. Loolu triangle di ah wala pour gis ma il faut nga fay ticket 2000 wala 1000 francs wala 5000. C'est de l'arnaque, c'est pas sérieux. Wala visite privée, n'importe quoi.
D'accord.
Léegi nag patients yi am nañu adresse bi, jaru ñuy woote dañu sonal, parce que on va vous répéter la même chose te man du man ngeen di jot. Yërëm leen liggéeykat yi. Lii c'est clair: samedi, dimanche, lundi, Petit Mbao lañ nekk. Mais dañ koy déggee ni encore ñu woo la. Touba maa ngi foofu tous les mardis après-midi, mardi après-midi à partir de 15 heures. Ku fa ñëw 14 heures sax doo dugg ci kër gi. Am na nag ñuy jóge Diourbel, ñuy jóge Louga, ñuy jóge Mbacké, ñëw yendu foofu. Ci buntu kër gi la ñu yem de, parce que man damay nelaw, du ma leen recevoir foofu ñu may tere nelaw. Nee naa leen 15 heures. Xanaa kay borom bu ne 15 heures nga ñëw 15 heures, jaru ngay fajaru, ñëwal 15 heures. 15 heures laay ubbi bunt bi. 15 heures mooy 10 laay ubbi bunt bi, ñu dugg. Lu mu tàng-tàng nag, parce que amul hangar ci buntu kër gi. Donc je les ai avertis, bu kenn ñëw nag di naan ñëw nañu, ah kër gi tëju na. Maa tey tëj, maa tey tëj sama kër. 15 heures laay recevoir. Sama kër laa tëj, tëjuma kër kenn. 15 heures laay recevoir te damay faj rek. Man li may faj kenn du ko faj. Li tubaab yi tëlee laay faj. Barke Seydina Muhammad, man mun naa waat sama loxo ci kaamil, maa daq faj ci àdduna bi, wala boog maa ëpp li may faj ci àdduna bi. Docteur boo gis am na spécialité yam fu mu yem. Lu ñu mën faj sax wala dañuy tànnaloo rek. Man dama lay faj nga wér, faj et puis naturopathie. Sama garab amul benn effet secondaire. Naturopathie. Xoolal gars yi bu ñuy faju siti, ay reen la ñuy jël, reen nga dugg ci bouteille, chaque minute dose bi di gën a weex. Xam nga c'est pas dosé. Kooku boo yàqee sa reen nag, en parlant de rein, xanaa tubaab yi yoruñu garab yu yàq rein. Man maa ngi xam nga tey ñaata Toledol laa naan? Toledol, xam ñaata laa naan? 14 gélules, 14 capsules Toledol laa naan. Loolu mun na ma indil handicap.
Parce que nelawuma demul lu dul 2 heures de temps. Ma yendoo liggéey ba 18 heures et quelques. Maa ngi nii, il est 2 heures du matin. Je travaille. De passage, maa ngi nuyu sama xarit chanteur Pape Diouf. Fekk na leen fii, n'est-ce pas?
Effectivement.
Qui est venu, qui m'a fait l'honneur de me rendre visite aussi. Voilà.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal kon, docteur.
Merci, mon frère.
Jërëjëf.